Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Comme suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee, nee naa leen di dalal ndaanaan yi ak artistes yi nekk fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Alors tey ku ñuy dalal, kenn door ko présenté, rawat na ci wàllu làmb, mu saf ñëpp, bu waxee ñëpp di ko bàyyi xel, bu waxee yaakaar naa ne ay vidéo yu bari gars yi dañ koy tas di ko partagé. Mun naa la mooy xoromu làmb ji depuis bi nga ko gisee mu nekk champion di Yàlla def muy bëree di daan, àdduna di ko bàyyi xel. Kooku kenn dootu ko leen ko présenté. Su ma nee ku gën a saf xorom ci làmb ji rek, war ngeen ko mën a xam, muy Alboury. Moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Alboury, ñu ngi leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay ba biir kër V55 fay. Wala di la fay rek ba biir kër Marème Fay. Waaw, fu ñu la mën a fayee rek. En tout cas daal ñu ngi lay fay ba wis la. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu monde entier, di nuyu waa Jolof gépp, di nuyu waa Kaolack gi ma dëkk, di nuyu waa Grand Médine gi nga xam ne fa laa yeewoo, fa laa dëkk, ak waa Parcelles 1 ba 26, waa Nord Foire, waa Kër Massar. Ku lim da ngay juum. Di nuyu waa Patte d'Oie fii, surtout fii ma nekk, ah, muy Cheikh Amina Fashion Prestige, xam nga, taalibe sëñ Mbay si sëñ Babacar Abdou bi, xam nga, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama papa Cheikh Bamba général, di nuyu képp ki nga xam ne rek day jàppale Alboury, waaw, ci côté bépp, di nuyu sama boy, surtout waa Grand Médine, surtout waa Grand Médine, surtout waa Grand Médine gi nga xam ne fa laa dëkk, di bëggee ñëpp. Waaw, di la nuyu, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, surtout waa Tivaouane. Di nuyu ku ci mel ni sëñ Moustapha Mboup, kooku sama xarit la, waa Touba sama xarit Cheikh Abdou Nugum Nugum, ak képp ku fa nekk, ak sëñ Modou Makhtar Mbaye Sindini, xam nga, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, macha Allah, di la nuyu yow tamit ak waa Feeling Dakar yëpp ak équipe bi nga àndal.
Alors ñu ngi lay fay bu baax a baax. Nee naa lu ñu def rek lu dul dugg ci waxtaan bi. Saag bu ma xëy présenté, nee naa leen moo nekk mbër bi nga xamante ni lu mu def day neex. Alors ñu gis combat am bi passé moo ki nga xamante ni moom mooy Jara 2 Alboury. Gars yi xamee ko woon ci bëreek yu demee noonu, mais bii dafa ñëw xeex, wan que ni moom nekkul ne bëre rek la mënee, xeex bu la gën a mën. Alors yaakaar naa dinañ ñëw ci làmb ji, mais Alboury, lu nekk jamono ci actualité, li war la ñëw seet si la, porteur de voix nga, boo waxee àdduna dañ lay dégg. Alors ñu gis actualité bi fu mu toll nii, yaakaar naa sax mun naa ne xawoon na la laal fii, parce que gis nañ temps yii passé ñu génne woon say vidéo muy fuy teggi demee noonu, amaana nekkul yow. Alors dafa mel ni léegi loolu moo nekk ci Sénégal, ku xam audio jaamu génne, ku xam vidéo jaamu génn. Récemment gis nañ Kouthia ay audio mu fuité, mi wax ci Amina Poté, di wax ci Pape Cheikh Diallo, ay ñoom Viviane yu demee noonu. En tant que porteur de voix, ndax nga gisee li nga xamante ni am na jamono ji?
Waaw, di wax ni rek jamono bu yàqu na gaa yi xippi seen bët di xool. Aaxiru zamaan la ñu nekk.
Ah bon?
Lépp loo doon xalaat naan dina am ak Du am.
du am.
Am na wala amul? Am na. Te yaa ngi koy gis léegi. Bu njëkk nit da daan wóolu nit. Loo am wax ko, loo am dénk ko. Waaye jamono jii nii ñu nekk, ki nga gën a wóolu moo lay wool saa su ne. Ndax bu njëkk da nga daan am sa alal dénk ko nit. Mais léegi ñemeetoo jël sa xaalis dénk ko nit. Da nga koy dem denc ko ci banque wala ci yii fi nekk. Yaa ngi comprendre? Te bu njëkk da nga daan dénk nit. La nga ko dénkee noonu la la koy sàmmale ba nga ñëw. Des fois bu njëkk da nga daan am sa loo xam ne yow yaa ko doon denc sa xol, bëgg ku la xalaat, nga am sa feebar boo xam ne sa feebaru bopp la, wala nga am sa soxlay bopp. Doo am kenn koo ci waxal, da ngay xool ki nga xam ne moom nga wóolu. Ñëw toog ci ak moom, waxtaan ci ak moom, mu garder la loolu. Mais léegi loolu amatul. Da ngay wax nit mu lay enregistré. Da ngay wax nit te Kouthia ñu ngi koy masaw. Kilifa la ci réew mi, ku ko xamul tamit dégg nga ko di jolof jolof. Waaw, Kouthia kilifa la. Wax dëgg Yàlla duñ ko bañal. Mais tamit na am na yenn yoo xam ne warul kilifa. Voilà.
Comme wax ay audio yi.
Fii ku ne ngi def. Àdduna fii. Ku boxamul rek yaa ngi yëy. Kaas yee wute rek, Mais barki Seexul Xadim, ku xëy guux.
Li nga wax ndekk waaye kenn àdduna bi ku bokkul.
Ah.
Kenn àdduna bi.
Dama ne àdduna.
Waaw.
Ku boxamul rek yaa ngi yëy. Kaas yee wute rek, mais ku xëy guux. Barki Seexul Xadim. Ku ci nekk yaa ngi def loo xam ne yaa ngi wax appel vidéo di def li nga xam ne ah buggoo ku ko génne. Yaa ngi vocal vocal yoo xam ne muy man, muy yow mii, muy kii nii. Ku ci nekk yaa ngi vocal vocal yoo xam ne ah buggoo ku ko génne. Da peut-être ki mu ko doon waxtaanal da koo seqoon ak moom. Voilà, mais tamit loolu yooyu warul woon génn. Moo tax li ma la wax, kenn wóolootul kenn. Kenn wóolootul kenn. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo ko gën a doon kilifa fuuf te ñu ngi def lu ko raw. Mais ci sutura la moo tax Yàlla bi sàkku guddi, sàkku bëccëg, sàkk lu nëbbu, sàkk lu feeñ. Fi ku ne yaa ngi def, Yàlla xam na ko. Ku ne yaa ngi def li kooku doon wax, kilifa yaa ngi tëju ci appartement yi di voler ba noppi di suus, di suus ba noppi di mitti. Loolu yëpp mi ngi fi, mais ku ci nekk yaa ngi def, mais ci sutura. Mais Kouthia ñu ngi koy masawu bu baax a baax.
En tant que porteur de voix nekk Kouthia, est-ce que loolu war na ci moom? Ba gis nañ Amina Poté démb def ay révélation ne bëggoon na ko fee tëddee yu demee noonu, ne da ko dafa génn ne dafa bett mook Viviane, xam nga rek ñuy sëy ak yu demee noonu, affaire lesbienne ak yu demee noonu. Ndax nga ko gisee? Est-ce que ku mel ni Kouthia war nañ ko mënoon di xaar foofu?
Waaw, man lu ay def neex na ma. Problème bi ndax man, ku nekk ak sa jikko, ku nekk ak niñ la yaree. Dañ naan benn bant mu mooy sàmm 100 nag. Waaye 100 nit tamit, nit ku nekk ak sa bant. Voilà, àdduna noonu lay doxee. Ku nekk yaa ngi sa jikko, ku nekk ak fi nga yaroo, ku nekk ak li nekk ci yow. Ku ne yaa ngi def, ku ne yaa ngi kii. Peut-être loolu moom jikkoom la. Loolu duñ ko bañal quoi, loolu ca yarin bala.
Jikkoy kan la?
Voilà, dama ne comme bu fekkee moom loolu moo nekk ci moom. Loolu tey du man maay wax mu dindi mu dañ, wala du keneen mooy wax mu dañ. Nit ku ci nekk ak sa jikko.
Lu nekk ci Kouthia wala lu nekk
Waxuma kenn, dama ne nit ku nekk ak sa jikko. Am na ñoo xam ne yar nañ leen ci lii, am na ñoo xam ne yaruñ leen ci lii. Waaye mais tamit ku nekk ak sa jikko, lu mu yaatu yaatu yaatu, lu mu yàgg yàgg yàgg, dina feeñ. Voilà, ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla jàppale ko, Yàlla dimbali ko. Xam nga ba mu génn ci wax yu sew yi mu nekk, ba continuer liggéeyam, ndax kilifa la, am na ay doom ci réew mi, am na ay jabar, am na famille, am na lépp. Voilà, ñi mi taxaw tamit ñu ne ñoo def lii, xaw ma ñoo def lii. Ñooñu tamit xam nga ñu ngi leen di ñaan Yàlla nañu sàmmante, nañu suturaalante, bàyyi yàqante bi. Ku ci nekk loo xamal sa morom ci lu ñaaw nga wax ko. Chaque jour nit def fi lu baax duñ ko wax.
Lan moo waral ñu nekk dëkk boo xamante ni ku xamal sa morom lu ñaaw wax ko? Lan moo waral loolu? Dañoo yéenantewul wala?
Du problème mu dëkk. Loolu àdduna bi yëpp la.
Axru nee naa la nekkul ci Sénégal la gën a.
Yàlla xam na ne Sénégal, nel Sénégal la ñu nekk rek.
Waaw.
Sénégal la ñu nekk rek. Mais lii xew ci yeneen dëkk yi moo gën a ñaaw foofu lii xew Sénégal. Ah, man dama jàpp ne aaxiru zaman la ñu ne, ku ci nekk na defaraat jikkoom. Xam nga, xool li nga xam ne mooy lu baax nga koy def. Li bon nga jël ko teg ko ne. Ndax def lu ñaaw amul solo. Def lu ñaaw amul mucc. Def lu ñaaw baaxul.
Ñu gis, ñu xëy gis say vidéo, gis say audio, nga am fi nga toll. Loolu Alboury lan lay def ci ki nga xamante dafa am avenir ëllëg?
Waaw, am na, nee naa la ñun ay ndaw lañu. Te ragaluñu fi ñu jógee, ragaluñu fi ñu yegg, te ragaluñu tamit fi nga xam ne fa lañ jëm. Voilà, ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu sutura. Waaw, ndax am na yenn problème yoo xam ne, comme cri, am na yenn tuuma yoo xam ne mënul ñàkk ci gor. Alalu gor la. Ndax ku dul tuumaal doo mën a moytu. Ku dul xatal doo yaatu. Ku dul xañ doo am. Loolu yëpp dafa nekk alalu loo xam ne alalu gor la. Waaw, mook dund bi ñoo ànd. Foog des fois ñu lay critiquer wala des fois ngay juum, après juum boobu nga juum.
Moom moo lay
moo gars yi critiquer la, loolu moo lay teg ci yoon. Ndax Yàlla heure bu ne, nee naa la buy defar mbir day bàyyi ba ñëpp nelaw mu def ko fa, nit ñi xëy rek gis ko fa. Waaw, Yàlla nag buy defar des fois day mel ni kuy yàq. Voilà, des fois nga wut bëgg dara di ko wut. Sonn ci lool, feebar ci, am ci ay jafe-jafe yoo xam ne. Fekk boo ko teeloon a jot moment boobu, du baax ci yow. Tey jii nii ñun jeunes yëpp ku ci nekk yaa ngi xëy di dàq ji alal. Munoo ko am. Mais loolu sant Yàlla gënul rëy loolu. Ndax tey jii nii li ngay dàq ji nii, tey jii nii ñun ñi ñëpp ku ci teeloon a am alal bi nga bëgg, Amaana mun nga yàqu. Wala mun nga ci def loo xam ne sa àdduna du baax, sa àllaaxira du baax. Voilà, kon nag nañ jël lépp rek teg ko ci loxoy Yàlla.
En tant que porteur de voix, ban message ngay jàllale ci loolu, ci Kouthia, ci Amina Poté, ci ñoom Viviane ak képp nga xamante ni alors dégg nañ la ci audio yooyu noonu?
Waaw, ñun ay jeunes lañ. Man su may wax, jeunes yi laay waxal. Waaw, ñun ñoo nga xam ne ñun ñoo ne war a nekk avenir Avenir ëllëg.
ëllëg.
Te àdduna bi dafa yàqu. Lii moo ko yàq. Ñetti yi.
Ñetti yan?
Muy jigéen. Muy alal. Muy xaalis, muy matériel. Wax lu fi baax ñoo ko baaxal, mais lu fi yàqu tamit ñoo ko yàq. Ndax boo xoolee ci côté ñi war a wax, ñi waroon a noppi léegi ñooy wax. Moo tax dëkk bi léegi jaxasoo.
Dëgg la.
Da ngay gis kuy woote sëriñ, di sëriñ sëriñu te du sëriñ. Amaana sax dañ ko yónni rek, mais sëriñ yi dëgg duñ def yi nga xam ne. Comme li ma la wax rek, ñett yi moo am ci côté sëriñ. Sëriñ moo fi am, ak këriñ ak fëriñ.
Sëriñ ak këriñ ak fëriñ.
Sëriñ, non, sëriñ dafa am. Këriñ am, fëriñ am. Sëriñ nag moo lay jël, moo fëriñ. Moom dalay weexal tàll rek. Ngay waaw, nga yaakaar ne ku la gis yaakaar ne yaa ak moom te nekkoo ak moom. Këriñ nag moom da ngay lëndëm. Xama ku la gis gis yow lëndëm. Mais sëriñ nag mooy ki nga xam ne moo lay jël, jëm la yóbbu, defar la, jël la jëmale ci yoonu siraatul mustaqim, yóbbu la ci fa Yàlla. Waaw, ñett yooyu nag am na ñu bëri xàmmewuñu ko. Voilà, te ñun jeunes yi, ku ci nekk yaa ngi doxee noo xam ne jaaduwul. Nanu defaraat suñ bopp, gëmaat suñ bopp. Mais dañoo jiital xaalis ba mu ëpp.
Surtout.
Gars yi léegi am na ñu bëri ñu ngi def ay audio di ko jël di ko partager. Li tax ñu koy def, alalu àdduna moo tax ñu koy def. Xaalis. Lépp xaalis moo ko yàq. Yenn yi jigéen, yenn yi matériel. Kon nag tey jii nii, nee naa la ñu jeunes yi laay waxal. Yow mii di ndaw, war ngaa xam ne xaalis, heure bu màggam gaawee, na mu juddoo rafetul.
Heure bu màggam gaawee.
Xaalis, heure bu màggam gaawee, na mu juddoo rafetul. Te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Yow mii di ndaw, nee naa la xelu xale, képp ku ci yàgg dof. Ku yàgg ci xelu xale dof. Te ku jël àdduna natt ko ci neex képp, ba nga juddoo yàggul.
Macha Allah.
Du dëgg?
Dëgg la.
Moo tax ma ne surtout yow mi ndaw, na la sa liibar gënal fuuf kilo jàmbur.
D'accord.
Gëmal sa bopp, na la sa liibar gënal fuuf kilo jàmbur. Waaw. Wàcce Alxuraan nag, wàccoog Alxuraan moo ko gën fuuf.
Wàcce Alxuraan, wàccoog Alxuraan moo ko gën. Mais tey man.
Du dëgg.
Man tey du Alboury tey dama ko xàmmewul parce que Alboury tey dafa ñëw.
Dama ne wàcce Alxuraan, wàccoog Alxuraan moo ko gën. Kon nañ non réew mi jaxasoo te tamit tey da nga ñëw ne ma pour ñu wax ak dëkk bi.
Waaye.
Waaw, moo tax ñuy wax ak ñoom.
Mais li xaw ma ko woon ci yow, man Alboury moom musaan gis, mais macha Allah quoi.
Non. Réew mi toll foofu, foog ñuy wax. Voilà, ñi mën a wax nañuy wax, di wax ak nit ñi ci xel mu nga xam ne xel mu sell lay doon. Yaa ngi dégg? Nañu defaraat jikko yi te xam ne àdduna Yàlla moo ko moom. Fii ku fi ñàkk moo la xañ. Ku fi dee moo la rey. Waaw, nañu jël yëf yi teg lépp ci loxoy suñu borom. Te xam ne ki fi Yàlla jiital nañ ko jiital jiitu. Boo ko bëggee desal ginnaaw, di nga des ginnaaw ba noppi. Yow juutu.
D'accord.
Alalu àdduna nag, dara jarul fi yenn yi. Ndax alalu àdduna jal ko jël ko yombul. Boo ko bëggee jal, bëgg koo jël, jalla jalaalu moo lay jël. Ñu jaxal la, jaaxaanal la, jaale la, gaa yi jaar fa wàqi sab jal, jaxat jaxatee la, bàyyi la ak jalla jalaalu mu jàllale la fu ko neex. Kon nag àdduna amul solo. Boo toppee noos gi, di noos di noos ba Yàlla ne la nuus, da lay ñuus, xamoo lool?
Boo toppee noos gi, di noos di noos.
Ba Yàlla ne la nuus.
Waaw.
Di noos di noos ba fàtte Yàlla, ba Yàlla ne la nuus.
Waaw.
Non, da lay ñuus. Du dëgg?
Dëgg la.
Kon nag ñun jeunes yi, nañu yarwaat. Xama mag ñi yërëm gone ñi, gone yi tamit déggal mag yi. Ndax mag maanaam du mbokkum Yàlla.
Waaye yàgg na ak moom. Tey jii nii nañu jox cër mag ñi, ñi mag ñi tamit yërëm xale yi. Waaw, ñu xam ne àdduna noonu lay tëddee. Xam nga xale yi tamit yaru, ndax reewantu, réew ak réew réewlu.
Du benn.
Non, dafa jigul ndaw.
Réew ak réew réewlu.
Réew, reewantu ak réew réewlu jigul ndaw. Boo gàttee fan, bàmmeel dina la yar, te boo guddee fan, àdduna dina la yar. Du dëgg? Kon nag yaru yeewu lan wax. Fii boo yaruwul, Yeewoo, alalu politiciens yi nga doon ak fi réew mi toll.
yeewu. D'accord.
Dañu lay jariñoo, waaye doo jariñ sa bopp. Te nit ku nekk wala xale ndaw bu ne war ngaa fexe di jariñ sa bopp, di jariñ say waajur, di jariñ, ndax dañoo investir ci yow ba dara dul dara. Mu daan métti, ñu lay yóbbu école, di la jëndal couche, di la toppatoo ba nga toll fi nga toll. Bul nangu kenn di la jariñoo te yow jariñoo say waajur.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais ma nee naa tax ba tey li ma doon xaar ci Alboury da gis ma ko woon ci moom, parce que mi ngi jox message bi am solo, mi ngi message li nga xamante ne tey képp ku ñuy seetaan di nga xam ne Alboury li muy wax ni message bu am solo la daal. Mais Alboury, sànq da nga wax lu am solo ne boo yarul yow alal politicien ngay nekk kuy demee noonu. Mais jamono ji Alboury du ma ñëw te duñu waxtaan ci làmb. Nga làmb ñu demee, Macky Sall recevoir woon mbër yeeg yu demee noonu, mu def ay coow. Je pense que ni yaa ngi fa woon wala nekkoo fa woon palais?
Waaw, nekkuma fa woon ndax dafa tombé loon may préparer sama combat, nekk samay dernier réglage. Loolu képp képp moo tax dew moon.
Mais
su fekkoon ne woon nañ ma, mais bu fekkoon defuma dara, jàpp ma, damay dem.
D'accord. Ndax nga gisee li nga xamante ni def na polémique ci li nga xamante ni moom mooy ci mbër yi? Alors bi ñu demee fi nga xamante ni moom mooy palais, ñu bàyyi ñu ngi naan mbër yi léegi ay politiciens lañ, dañ leen a jënd ak yu demee noonu. Ndax nga gisee demu mbër yi biir palais?
Ah, mënul ñàkk. Ndax kilifa moo woote, te président de la République Macky Sall kilifa la ci réew mi. Nga bëgg ko mooy sa président. Nga bañ ko mooy sa président. Mu liggéey mooy suñu président, mu ñàkk a liggéey dara mooy suñu président, ndax ñun ñoo ko fal. Te dañ ko fal ci àpp tant que àpp bi jeexul, du fi jóge. Buñ doon taal dëkk bi ba mu jeex tàkk, moom moo nekk président. Buñ doon rayante ba ñun ñëpp ñu jeex tàkk, moom mooy nekk président. Loolu la Yàlla dogal. Tey jii nag li nga fiy jëlee mooy ñun. Tant que àpp bi jotul nag mënu fi jóge, c'est impossible. Du dëgg? Kon nag nañu pare.
Mais est-ce que mu ñoo jàpp ni Alboury dañ leen a utiliser ni ko Sénégalais yi di xalaatee?
Non, du question de utiliser.
Woo ñu leen waxtaan ak yéen, bàyyi ba affaire yi fu mu toll nii ñu woo leen di waxtaan ak yooyu, ñu bari dañu yaakaar ni politique la ak.
Man boog jàppee ma ko utiliser, ndax fii ku ci nekk sa magum bopp nga. Ñi am na ñuñ woo ñu dem.
Mais tamit Alboury am na.
Non, am dama ne la am na ñuñ woo, am na ñuñ woo, da nga may déglu rek. Am na ñuñ woo ñu dem. Te amaana Yàlla xam na ni faru ñoog Macky. Am na mbër yu bëri dem nañ te faru ànd ñoog Macky ci dara. Mais tamit kilifa daa fekk bu la wooyee. Ak ci situation bu mu la mënti wooyee. Ah, da nga war a dem déglu ko li muy wax. Voilà, bu fekkee nag dem bi yëpp, ak képp ku mënti dem, bu fekkee làmb la ñu woowee. Bu fekkee li saafara làmb ak làmb jafe-jafe yi mu nekk, moo taxoon ñu wooñu. Kon baax na. Mais nag bu fekkee dañ faa dem.
Kon ba léegi amoo information lu ñu waxtaanee.
Non, man de bàyyi ma ko sax xel. Mais dama ne bu fekkee dañ faa dem. Bu fekkee dañ fa dem nag, ku ci nekk pour sa intérêt. Ah, dem boobu ñaaw na torop te gisuñu bu ci làmb mënul gis boppam. Dem boobu amul woon sens.
Loolu est-ce que nekkul moo am? Parce que yaa ngi koy wax sànq, jël nañ fi ay mbër, jël fi ñi nga xam ay magu mbër, ñu ne bi ñu waxtaanee ak ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, wax ko ñoom lu ñu bëgg. Alors dafa am yeneen VIP ji rocceeku demande ci Macky Sall pour mu jox leen dara aussi, ndax nga ko gisee?
Ah non, loolu yëpp man yëguma ko.
Mais Alboury mënoo nekk
En tout cas daal dem bu dem wóoru ma, ndax dégg dama ko dégg rek, mais dem bi nga xam ne wóor na ma. Man ne dem bi nga xam ne non, dem bi nga xam ne wóor na ma te wér na. Mooy dem bi nga xam ne gars yi demoon nañ ko pale.
Mais après nañ VIP.
Après nag bu fekkee dañoo rocceeku demaat. Boobu yëguma ko. Wax dëgg Yàlla te gisuma ko. Du ma wax loo nga xam ne wóoru.
Bu fekkee loolu moo am, ndax nga gisee VIP?
Non, bu fekkee man doxuma bu fekkee man da nga naan ma 1 plus 1 égale 2.
Mais Mais Alboury, 1 plus 1 égale 2.
Mais tam da nga may Waaw, voilà, man ci loolu laay jàpp.
Ay lutteur génn yi nga xamante ne di takk ngeem di bëree comme yow génn VIP après dañoo.
Yàlla xam na ne Sénégal moo yàqu. Yàqante bi dafa bari, ku ci nekk yaa ngi wax loo xam ne ci nit wóoru la.
Kon da nga yaakaar ñoom.
Wóoru ma de, man doo ma dugal, dama ne la wóoru ma.
Non, dama ne da nga
seen beneen dem bi nag wóoru ma.
Man beneen dem bi laa wax parce que.
Voilà, man nag mënu ma cee wax ndax man gisuma ku dem. Ah, dégguma ku dem.
Te man damay gis gëm. Wala ma dégg sama nopp.
Mais Alboury, dégg nga ni mbër yi am na ay VIP.
Yàlla xam na ne gis wóoruma ba xam demaat nañ deuxième dem. Seen première dem bi moom woo nañ ma man mii. Te wax dëgg Yàlla gis naa ne gars yi dem nañ, du dëgg.
Waaw.
Kon nag foofu laa mën a yem. Ah, mënuma ci jàll. Gisum wóoruma quoi. Voilà, ñu jàll ci leneen.
Mais Alboury, duñu jàll ci leneen, dama bëgg ñu waxtaan parce que boo gisee ma wax la parce que tey da nga bokk ci làmb. Alboury, bu ñu nee VIP tey bokk nga ci VIP parce que boo bëree day neex comme ni ko gars yi di expliquer, da ngay andi mbooloo yi nga xamante ni mbëri mag yi duñ ko andi. Mais dañoo gis ay mbër yu mag toog di wax loolu. Dem nañ ba Boy Niang mu def sorti, dégg nga ko lu mu wax, nee na moom ci jëm boppam am na droit faral Macky Sall. Macky Sall
Non, c'est problème bi du question de ay ku ci nekk am nga droit far fu la neex, ndax réew mi danga ku ci nekk am nga xol, am xëtër, am gàddanam. Da ngay déglu, su fekkee ne yow da ngay romb ñaari xale yuy xeex sax, mais vrai que xamoo leen, di nga am koo xam ne moom nga faral.
Mais boo nekkee
Yàlla moo dund. Man mii am naa ku ma faral.
Mais doo ko wax.
Ah, yow mii am nga koo faral.
Mais Alboury, kan nga faral?
Waaw, da nga may déglu, yow mii am nga koo faral. Ku ci nekk am nga koo faral. Mais réew mi des fois bu jaxasoo tollu fenn fi, ku ci nekk da ngay mal placé, ndax instant bi munoo wax lu satisfaire nit ñi. Tey jii nii boo génnoon wax ci Macky Sall, waa Sonko yi mere la. Boo génnee wax ci Sonko, waa Macky yi mere la. Boo génnee wax ci carrément li nga xam ne mooy dafa naqaree wax instant bi nii. Te wax bal la, heure bu wax bu génn, heure bu génnee yow xamoo fu muy dal. Kon nag li nga xam ne moo wér te wóor mooy nga wax li nga xam, def li nga mën, boo tëddee am jàmm. Man ci man taluma yenn détail, man bañ na ko sax ba cool yi fekkuma fi.
Fa nga nekkoon?
Du dëgg.
Cooli fa nga nekkoon, Alboury?
Cool yi jour boobu dama amoon sama benn xarit Cheikh Abdou Nugum Nugum moo organisé woon benn ay jàng Touba.
Touba la.
Jeudi boobu, jeudi coow bi. Ci laa xëy. Yaa ngi dégg? Dem ci dem ay suba teel. Yeewu sël mu ndékki. Gis booy yi ñuy taal. Ma yaakaar booy yi dañuy ataaya, nekk booy yi dañuy manifester. Yaa ngi dégg? Man ma xëy dem Touba. Touba nag fa laa dem gis coow li, wax dëgg Yàlla ñu si ñu naqarlu affaire bi. Di ñaanal ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna. Muy suñuy frères yi ak su ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi. Xam nga, te dañoo jugoon pour xeex seen réew. Xam nga, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax, di leen jaale seen mbokk. Noonu daal laa ko déggee. Dem Touba. Ba ma demee Touba nag toog. Wax dëgg Yàlla, gis di seetaan statut yi, gars yi di manifester. Wax dëgg Yàlla ñu koy naqaru comme sénégalais yëpp. Ñi nga xam ne di masaw ñi nga xam ne yàqule nañ ci. Ndax instant bi am na kër yooyu dem. Am na kilifa yu fa toog yoo xam ne xëyatuñ. Te ñoo daan xëy ak tabaski bii nii. Amaana taal nañ seen bitig wala taal nañ seen bërëbu liggéeyukaay. Instant bi ñu ngi ñuy toog sama ay semeur lañu. Du dëgg. Ñooñ tamit ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Am na maire yi nga xam ne ñoo daan teg seen taabul ci mbedd mii di jaay. Ah, di ci lal daajee seen taabul yi 6000. Barki alxuraanu karim, taal nañ taabul yi ba mu jeex tàkk. Maire yooyu instant bi nii amuñu taabul buñ teg pour jaay. Xam nga, loolu yëpp am na fi. Di masaw ñi nga xam ne ñoo ci yàqule ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Touba laa dem toog. Wax dëgg Yàlla, jàng yi jeex, may dégg information. Waaw, Touba moom neex na neex goo xam ne. Barki Seexul Xadim. Ah yaa Touba, yàlla na fa jàmm yàgg. Wax dëgg Yàlla, ndax Touba nee naa la heure boo fa déggee tëll, xamal ne kanet buñ dajji la. Taal nag moom boo ko fa déggee rek, boo ko fa gisee rek, xamal ne dañuy tàngal café wala ñuy ataaya.
Ñuy ataaya.
Voilà, ci loolu daal lañ ne woon. Waaw, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal sénégalais yëpp jàmm.
Non, mais Alboury, émission bi jeexagul.
Ah, nanu commencé, nanu am.
Dañuy waxtaan.
Man sérieux gi mu may nit ñi, man mënuma loolu.
Waaw, d'accord.
Voilà, nañ wax ci leneen. Wax nañ ci réew mi, wax nañ ci lépp.
Réew mi dafa des parce que Alboury, gis nañ mars 2021 ba li nga xamante ne xew na keroog, à chaque fois bu amee dañ naan nervi yi, te nervi yi bi ñu ko waxee xel yëpp day xalaat ci mbër yi aussi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, juste tamit di leeralaat ci loolu. Nervi, gars yi dañu yàq turu nervi. Dañuy waxante dëgg rek, ñun ñëpp ñoo far. Man mii def naa sama formation garde rapprochée.
Ah bon?
Sama carte moo ngi nii, soo bëggee ma wan la ko. Du dëgg. Keneen tamit def na formation garde rapprochée. Voilà, mais tamit dañuy jaawale nervi ak garde rapprochée. Tey jii nii boo xoolee, maanaam ñi nga xam ne ay garde corps lañu, ay garde rapprochée lañu, nekk ci dëkk bi, ñu ci bëri mun a ñemeetuñu sol tenue dem xëy liggéey.
D'accord.
Te loolu seen liggéey la. Man nervi, li ma xam ci mooy nervi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci koñ, xëyuñu gontuñu. Ñu jël leen, fay leen xaalis, Ne leen dem leen ngeen ne leen dem leen ngeen yàq kër gi, wala ngeen dem taal lii, wala ngeen dem def lii, wala ngeen dem rey kii. Pour man loolu mooy nervi. Te loolu nag, bien vrai que cool yu bari na, mais man am na ñu ko ci gis, mais man am na ñoo xam ne man ñi koy def, man xaw ma ci mbër. Damay wax sama dëgg rek, man gisuma ci mbër.
Mais ñu bari
Xaw ma ci mbër. Mais c'est que waaw, c'est que Sénégal ñoo tàmm benn affaire. Ku njool, gudd, rëy, ñuul, ñaaw, ah, ñu ne la mbër nga. Ku ngand rek ñu ne mbër la. Te am na ñi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, wala ñu ngi ci boîte yi, wala ñu ngi ci yenn kii yi, wala ñu ngi ci géej yi di entraîner. Ngand comme mbër yi, ah, te duñu ay mbër. Mais kuñ fi gis nga yor gabari mbër rek, ñu ne mbër nga. Kon nag du loolu. Man mbër buy takk ngemb gisuma. Ku am licence, gisuma nga wàcc si terrain bi naan da ngay dóor nit wala ngay kii. Yow it gisoo ko. Nañ waxante dëgg rek. Kon nag buñ ne nervi, bien vrai que am na, mais man gisuma ci mbër.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax. Mais Alboury, da nga jógee ci combat bu am solo yaag Jara 2. Alors ñëpp doon xaar ci Alboury bu ñëwee day bëree bu neex, mu jàpp daan. Alors keroog ñu gis ci Alboury leneen loo xam ne jaaxal na Sénégalais, nga ñëw xeex ak sa adversaire ba Yàlla def mënatul bëree, Yàlla def nga am victoire. Alors ndax nga bëree woon combat boobu ak lan moo nekk sa ginnaaw? Parce que Alboury, yaakaar naa jamono ji nekkatul Alboury bi nga xamante ni Alboury leneen la, gis na bëtam am fu mu ko teg.
Waaw, problème bi di sant Yàlla rek. Te xam ne fii lu am Yàlla la. Kenn mënul bopp su boppam dara. Nit dañuy góorgóorlu rek, di sabablu. Yàlla mooy maye. Bëre naag Jara 2. Wax dëgg Yàlla, mu préparé ànd ak ay mbokkam. Man tamit ma préparé ànd ak samay mbokk. Lépp li ko waroon ci làmb ji, entraîné na, def na lépp li ko waroon. Man tamit ñëw naa, def naa lépp li nga xam ne moo ma waroon, te yaakaar naa su ma ko defee am ndam, def naa ko. Moom tamit def na ko. Du dëgg? Mais Yàlla mu nga xam ne mooy maye, jour boobu moo ànd ak man. Yàlla xam ne dama bëggoon a ñëw jàpp daan, mais Yàlla moo ne woon làmb ji ci par décision médicale lay jeexee. Mu jeexee foofu. Wax dëgg Yàlla, romb nañ ko, mi ngi suñu ginnaaw. Ah. Wax dëgg Yàlla, combat bu su ma sañoon kenn dootuma ci laajati. Nañ ñu laaj li nekk ci nu kanam. Ndax boo xoolee làmb, waaw, boo xoolee làmb, defaguñ ci dara. Li ñu desee moo ëpp fuuf li nga xam ne moom lañ passé. Làmb ji bëri na ay mag yu fi nekk, ay Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, gi Reug Reug. Bëri na ay mbër yoo xam ne bëreeguma ak ñoom. Kon nag man defaguma ci làmb dara. Te damay doog a door, te wax dëgg Yàlla dama am yéene def ci li nekk champion, dama am yéene boobu. Te maa ngi ciy dox di ci wax. Te loolu laa bëgg na ma ñëpp ñaanal, macha Allah, li nekk suñu kanam ñu réussir ko.
D'accord. Alboury, tey dama bëgg ñu waxtaan. Gis nañ ne tabaski bi dikk na, te ku wax tabaski gis li ci lalu. Am na ñoo xamante ni tey jii nii, comme ni nga ko waxee, dafa bari ñi nga xamante dañoo am matérialiste, xaalis jaral na leen lu nekk yu demee noonu. Ñu ñëpp am ay sœur. Tey ban message ngay jàllale ci xale yu jigéen yi nga xamante ni tey jii bu période bi tollee fii, ñi ngi wër cheveux bu baax, ñi ngi wër iPhone? Ban message ngay jàllale aussi ci événement bu ñu jublu?
Ah waaw, di waxaat rek. Gars yi nañ bàyyiwaat xel ci réew mi. Te xam ne fii lépp looy bañ mu paase rek, bu ko jàppal dat. Tabaski mi ngi sunu kanam, même pas 10 jours. Day ñëw, day dem.
Wees, waaw.
Ndax fii li fi ñëw, lu li lépp tabaski bu ne presque ñu ngi ci ay 30 et quelques tabaski. Wala man boog ci li ma fekkee. Voilà, maa ngi ci ay presque ay tabaski yu bari. Yaa ngi comprendre? Te bu ci nekk day weesu. Nañ ko jàppee noonu, xale jigéen ñi. Ñu xam ne tabaski day jeex. Ku ci nekk ak borom kër yi nañu xam ne tabaski day jeex. Te tabaski sunna la, du farata. Du dëgg? Yàpp neex na trop. Kii neex na trop, mais li nga xam ne moom nga am, moom ngay nduggee marché. Ki am xar na rey xar. Ku am xar bu jigéen na rey xar bu jigéen. Ku am bëy na rey bëy. Ku am ginaar na rey ginaar. Ku am saucisson, ah, nga defar sa saucisson lekk, te xam ne ah.
Foofu la toll.
Foofu la toll. Ku ci nekk dañ ne tabaski boo ko munul wàcc na la. Du dëgg? Mais kii rey na xar bu 500 000, dama ko war a rey.
Def ko tendance.
Du tendance. Jaamu Yàlla la. Ah, nañ ko jàppee noonu te xam ne tabaski bi day weesu. Noonu la demee nag. Te ñi nga xam ne comme que réew mi toll na foofu, nañuy dimbalante, ndax am na ñoo xam ne am nañ xar bu mag.
Jotuñ ci.
Mën nañ jënd 10 xar wala 100 xar maye ko. Ñooñu nañ ko def jaamu ci Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla xam na ni bëgg nañu am xar, mais amuñu njëgam.
D'accord.
Jaaykatu xar yi tamit, da ngay gis ku yar sax benn xar bëgg cee defar sa àdduna yëpp. Yor sa benn xar def ci say projet yoo xam ne amaana xar bi attanu ko. Yaa ngi dégg, yor benn xar bu 100 000, ah, bu ko jaayee benn 500 000, teg def ci sa projet yëpp. Jaaykatu xar yi nañ wàññi, jël li nga xam ne mooy logique ñu def ko. Xar lam daan jar avant Tabaski na ko jar.
Mais est-ce que loolu mën na nekk, Alboury?
Non, loolu mooy yoon. Yoon laa lay wax. Xar ay événement ñëw na, nañ yokk lii, bu jàllee loolu du yoon. Du dëgg. Nañ jaay la xar di jar, ñu jaay ko. La kilo yàpp di jar, nañ ko jaay. Ndax bu ñuy mënee, ñii mënuñu. Wax dëgg Yàlla, des fois da ngay gis koo xam ne day tabaski ba bañ lakkal ko, mu jël affaire yi def ci li nga xam ne munu ko. Barki alxuraanu karim, jabaram lépp def ay affaire ba jouru tabaski, wóor na alxuraanu karim, jabaram lakkal ko, def lépp, muy lekk yàpp bi, mais du ko saf yàpp, carton la koy saf. Ndax lim def ba am ko ak bu paree li ko ciy fekk. Kon nag nañu dawal yërmande. Xam nga ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen, muy responsable yi, muy ñi nga xam ne am nañ doole, nañu jël xar yi, ndax Yàlla bu la mayee, bu la kopp suuree, mu may la soo, kon dalaa séddaleloo. Bu la benn doyee, mu may la fukk, dalaa séddaleloo. Kon nag ñi nga xam ne Yàlla daf leen a séddaleloo, kaa ma wax la fii, loo bëri la bëri la, boo yeewoo romb loo moomul. Xaalis benn këyit bu ñu valoriser la rek, du dara. Ñi ko am nañ ci jaamu Yàlla, profité ci jaamu Yàlla. Ñi am xaalis ñoo war a gën a mën a jaamu Yàlla ñi amul. Ndax boo amee xaalis war sa jaamu Yàlla ci lay doog a mat. Waaw, nañu jàppale gaa yi te xam ne am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen digg ginnaaw. Te bëgg nañ am, bëgg nañ sol lu rafet, bëgg nañ tabaski, bëgg nañ kii. Barki Alxuraan, man ñi nar a tabaski ay saucisson rek man moo metti, ndax te ren di nga ko gis.
Waaye
Man maa ngi nii, daaw damaa peese yàpp.
Ah bon?
Voilà, te ren maa ngi nii amaguma xar, amaguma dara, damay jënd saucisson rek comme gars yi.
Non mais Alboury, est-ce que bëggoo xar moo tax nga daaw saucisson nga?
Non, bëgg naa xar kay.
Waaw.
Yoruma xaalis, yoruma lu ma jëndee xar. Képp ku ma dimbali ma jënd xar.
Mais saucisson nga tabaskee daaw, Alboury?
Ah.
Ah, daaw saucisson.
Non, dama ne la daaw damaa peese yàpp, te ren boo moytuwul.
Saucisson ngay kii.
Saucisson laay ak tolluwaayu réew mi, ndax réew mi amul xaalis. Na gars yi daal jàppale ñi nga xam ne yor nañu. Ndax alalu àdduna amul dara. Li ma lay wax rek, jal ko jël ko yombul. Boo ko bëggee jal jël ko. Jal la jalaalu jël la, ñu gars yi jaxaana la, jaale la, gars yi jaar fa yax jaxatee sab jal, bàyyi la ak jala jalaalu mu jaalal fu ko neex. Al xaalis du dara. Barki alxuraanu karim. Loo bari la bari la, boo génnee romb loo moomul. Yaa ngi dégg? Tey jii nii xaalis loo ko yor yor, lu mu bari bari bari, boo nelawee fàtte ko, boo deewee ñàkk nga ko. Kon nag ñi nga xam ne yaa ngi ko yor di ci dund, mu keneen xaj ci partager rek affaire yi yaatu. Ñëpp ñëpp nekk ci jàmm. Jullit dëgg warul ñàkk. Ndax asaka niñ ko waxee, boo ko tegee ci yoon. Kon ñi nga xam ne yor nañ fi ay milliards, bu chaque année mu war nañoo produire benn milliardaire.
Wallaahi.
Bu fekkee ni ko Yàlla santaane asaka, nga génne ko teg ko ci yoon, chaque année boo yoree ay milliards, tey jii mën nga jël produire benn millionnaire, jël ko def ko, wutal ko yoon mu liggéey. Kooku tamit balaa déwén mu produiraat beneen millionnaire. Kon nag nañuy jàppalante. Jullit dëgg warul ñàkk.
Macha Allah. Alors Alboury, vraiment amoon nañ mbégte di la dalal bu baax a baax. Nee naa la di dalal ku mel ni ñëw yombul, moo tax buñ ko defee rek dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan ak ñi nga xamante ne à chaque fois dañ lay topp heure boo defee sortie.
Waaw, di sant ñëpp rek, di sant mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp. Waaw, di leen di sant waa Feeling Dakar, di sant waa Grand Médine bu baax a baax, waa Kaolack yëpp, surtout waa Betuwaar Njolofeen, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Mamadou Yata Sa borom eau Equatora, moom tamit eau Equatora, ndox moo xam ne ndox la, benn ndox Mamadou Yata Sa moom ndox moomu, wax dëgg Yàlla, ndox mu neex, sell te wér. Te ndox moomu normalement nee naa la dañ ko waroon di jaay
Mais Alboury, xanaa après dañuy fay yaay publicité.
Dañ ko waroon a jaay ci pharmacie. Yàlla xam nan ndox bi li muy faj a bari ba pare dafa set sell. Médecin bu la fajee ba pare dalaa war a bindal ci ordonnance bi au Equateur nga dem jëndi ko.
D'accord.
Mamadou Yata Sa, waaw, ak doomam Cheikh Yata Sa, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Amina Prestige, bitigu Cheikh Abdou Mbaye bi, waaw, moo nekk fii, moo ñu dalal tey. Wax dëgg Yàlla, di jigéen joo xam ne jàmbaar la, wutkat la, ah, lépp lu góor na bu xëyee def ko, moom mu def ko ci guddi gi. Jàmbaar fàqu tëdd la, ñu ngi koy ñaanal Amina Fashion Prestige, Yàlla yàggal la fi, ak sama copain Matar. Xam nga ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen bëggee, waaw.
Jërëjëf.
Du Pro sama tamit sama xarit la, yaakaar naa seen élément. Waaw, moom moo gën a tax affaire bi yomb quoi. Du Pro moom tamit maa ngi koy ñaanal ak di souhaiter happy birthday sa Asi. Waaw, Asi, ñu ngi lay souhaiter nga dund 100 ans sans ordonnance, teg ci 15 ans bonus. Oh là là.
Jërëjëf suñu bokk internetu Feeling Dakar TV. Alors nee naa la à chaque fois dañuy am mbégte di ko dalal, parce que nekk na koo xamante ni ku nekk bëgg nga ko dalal, parce que boo toogee ak moom di nga kaf, di nga ree, alors di nga am message bi nga xamante ni bu ko génnee dina am solo bu baax a baax a baax. Di jaajëfal du moo nekkoon ci caméra bi aussi, di souhaiter joyeux anniversaire Asi, maa lay souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax a baax, di jaajëfal Akim, di leen jox dig daje ak ren incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.